Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur, téléspectatrice yi ñuy seetaan ci Bantamba TV, yéen internautes yi nga xam ni da ngeen a abonné ci Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Tey nag bokk ci janoo yi nga xam ni dafay spécial, la ko waral daañu ko xam ca kanam incha allah. Sëriñ bi, balaa may sori, ma nuyu la nga nuyoog askan wi, ñu tàmbali waxtaan wi.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla sama borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Tey day wàññeeti nanu beneen tàkkusaan ci sa tàkkusaan yi, muy tàkkusaan yu nga xam ni ca njàlbéen ga ba ca mujj ga lépp ay njariñ la. Duma ci sori, duma ci sori, damay bàyyi ngeen suivre image yi, ñu dellusiwaat.
Xam nga karaama dee su ko raas, day taabi ko ci banaas. Mani karaama dee su ko raas, day taabi ko ci banaas. Saa góor gi jël na ca xaas, ab cër du may te du jaas. Mbay si farlu ca nga fay baraw ci sama la mbay si farlu ca nga fay baraw ci sama karto tete bi nga aas, samay xeb na xiyaas. Maam karto tete bi nga aas, samay xeb na xiyaas. Guddi seer si maktuum Maama boy, góor gi bàyyi ko na juma, daldi woolu Cheikh ni ko kaay. Góor gi bàyyi ko na juma, woolu maamu Cheikh ni ko kaay. Say garaat ma dolli ko, jël boppam mu sonal ko ko. Man ko loolu mooy li samaam def ci man, jox naa la ko. Man ko loolu mooy li samaam def ci man, jox naa la ko. Wàcc naa ko yow li ma samaam defaloon, jox naa la ko. Wàcc naa ko yow li ma samaam defaloon, jox naa la ko. Maktuum mam Cheikh cher si ñun Maktuum yaa
Way naa la yaa Maktuum fii daaray ni ngay sunu maam. Way naa la yaa Maktuum fii daaray ni ngay sunu maam.
Maama boy, sunu maam, sunu maam. Nañu sopp Cheikh na Tijaan, loxo ca kaw ma way sunu maam. Nañu sopp Maam Cheikh Naas, loxo ca kaw ma way Maktuum. Nañu sopp Maam Cheikh Naas, loxo ca kaw ma way borom Gaynde Njaay. Cheikh Tijaan Si ay ki fi xëy la ci toolu Yàlla di bay. Ay woo sa wàllu mu booy yow sa waar gi seet na ko. Góor gi daawul jaxle si mbir, yaay taxaw ci lu wér. Maam Cheikh ko bàyyi te jël li la war. Maam Cheikh ay taxaw li jënti ko. Maam Cheikh Seydi Mbay na woon na sa jom, digalam delloo nga ko. Seydi Mbay na woon na sa jom, digalam delloo nga ko. Maktuum.
Sénégal gi ñépp la kañ te sa mbaax gi law na fee.
Law na fee.
Alam yi ñépp la naw
ne xakim nga yaay Maktuum.
Cheikh Maktoum mooy sunu maam, Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Maktoum mooy sunu maam.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Maktoum mooy sunu maam. Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Maktoum mooy sunu maam.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh dafa nekk ya.
Néeg ya ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Jëmb Njaay ja.
Jëmu Njaay ja ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Iba Mar ja.
Iba Mar ja ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Géejawaay ja.
Géejawaay ja ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Bulel ja.
Buleel ja ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh ñetti fan ya.
Ñetti fan ya ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Fuwaar ja.
Fuwaar ja ñépp la leer.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh ca Misra.
Ambassadeur la fa woon.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh ca Misra.
Jamaa la ko dalaloon.
Maam Cheikh Tidiane, Maam Cheikh Maktoum mooy sunu maam.
بما أبدي المدح يا غالي،
Ubudi يا غالي،
بما أبدي المدح يا غالي، وينا يا مكتوم في دارين ngay sunu maam، وينا يا مكتوم في دارين ngay sunu maam.
ubudi يا غالي. Jéggal ma xaaju te naan bay way ci Cheikhu Tijaan, tey wax du lim kéemaan haqiqatu rahmaan. Gaboot ñu maam da di saas la mat nga réew mi defaas te biti réew ku di naas dëggal sa cër ba ca faas.
بما أبدي المدح يا غالي،
Ubudi ya غالي،
بما أبدي المدح يا غالي، وينا يا مكتوم في دارين ngay sunu maam،
ubudi ak cher si ñun. Way naa la yaa Maktoum fi daarayni ngay sunu maam. Maama boy, xam nga karaama dee su ko raas, day taabi góor ci banaas. Mani karaama dee su ko raas, day taabi góor ci banaas. Saa góor gi jël na ca xaas, ab cër du may te du jaas. Mbay si faroo ca nga fay ba raw ci sama.
Mu ngoog. Kon nag téléspectateur ak internautes yi ñoo suivre ndoo image yi di tàkkusaan ci tàkkusaanam yi, muy tàkkusaan yu nga xam ni yàgg naa leen a wax ni autorité yi ci seen bopp jaadu na ñu dugal ci seen loxo, donte ni kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy nanguwul kenn fekk si ko ci dërëm bi muy yëkkati di ko jox askan wi. Waaye reconnaissance sax jàppale la, mooy nga yëg ni ay la yéwén jëmm ji nekk ci sama gox, nekk ci sama région, nekk ci sama réew, taxaw ak jàppale gi mu nekke ci askan wi néew na ci ay moroom. Reconnaissance gi ngay am ci moom encouragement la. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom xaaru ci benn borom alal bu ñëw ngir dimbali ko ci, ndax jamono bi nga xam ni ku ci nekk la nga yore kas néew yaa ngi koy rawale ngir Yàlla ak sedd sa bopp suba. Waaye moom li mu gëm mooy dërëm kenn du ko denc ci banque ngir yow dong. Loolu tàkkusaanam yi wane na ko. Nee naa ko sëriñ bi, sa tàkkusaan yi bu la neexee sax nga ba ko, ndax kenn mënatul wax ni kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy amul xolu joxe, te xolu joxe nag moo gën a riche ay milliards. Macha Allah, yàlla na Yàlla fay la ci yiw. Waaye sëriñ bi, sa tàkkusaan yi benn bu ci nekk da nga wut koo koy duppee, ndax mën nañu xam tàkkusaanu tey bi foo ko delloo.
Xam nga tàkkusaan yëpp am na ay bés. Tey tàkkusaan bi benn xeer doon jam ñaari picc la, mooy journée sarax pour baawa naan, ngir ñaan Yàlla suñu boroom réew yi nga xam ne wala dëkk yi nga xam ne suñu mbokk baykat yi ñoo ci nekk, te bu ndox yéexee wàcc yaakaar tas, ñu jaaree baawa naan gi rek ci barke Seydina Cheikh joxal ñu ko maamam direct, jàllale ko ñu ko war a jàllaleel, ngir Yàlla may réew suñu gaal nawet bu barkeel lool, tali tag lépp wàcc ci leeru yonent bi te muy li gën ci ñun. Beneen ba mooy ñaari at yépp bi ma jógee fii amoon naa yéene am journée boo xam ne rendre ci hommage Seydina Cheikh laa ko war na def, par diggante yi day xaw a xat ak temps bi du ma ko may. Bu jamono yaata tamit la ma dox ñun lay defaat rek, te mu Yàlla dogal wax dëgg Yàlla Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Yàlla dogal ñu sopp ko sopp koo xam ne am na door waaye amul fu mu yem. Tey ñaan suñu boroom nag yéene yiñ ci am ba tax ñu ko doon def, Yàlla na ko Yàlla xëpp ci réewu suñu gaal. Bépp pepp ceeb wala pepp dugub bu ci gor jël, Yàlla na Yàlla def mu doon muuram ci leeru yonent bi. Waaye daal bés la woon boo xam ne uniquement dama ko doon def pour ñaari xeer yi ma lay wax, muy benn pour baawa naan, muy na Yàlla wàcce ndox, ndax ku nekk ak façon bi ngay ñaanee. Waaye man sama buntu tey ma jaar la ko Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ma jàpp ne rek ku ne am nga ci sañ-sañ. Kon nag sànni ma bàggi ma jaajëfal la ci ko.
Mu ngoog, jërëjën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan. Gis ngeen kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy leeral yi mu indi ci tàkkusaanu tey bi. Moo tax ma wax ni bokk na ci tàkkusaan yu spécial yi mu duppee ko Seydina Cheikh Ahmad Tijani Cherif il Fatimi. Wane na ca dëgg-dëgg yéene ak cofeel bi nga xam ni am na ko ci moom. Yàlla na ko Yàlla mottalil. Waaye sëriñ bi nga baal ma, col kook tey gi li nga sol dafa mel ni sañu maa wax ay sagar, waaye daanaka ku taseek yow ci mbedd boo watuwul sarax la lay yéene. Image boobu miinuñu ko ci tàkkusaan yi. Ban explication nga ciy def?
Waa ki ma tuddee bés bi moo toll noonu ci man, pour man sañse ci kanamam du ma saf, du safe, sol yéene ci kanamam du safe. Waaye ma jàpp na tamit kuy baawan naan wala kuy toroxlu sa kanam boroom, danga ko wan ne ko jaam rek la. Jaam nag buy rëppeelu ay bëti omam di ñaan boroomam, sañ naa soli sagar. Ndax sagar yooyu bi ma jugee tabaski génn mu woon, génn naa mais solo moo nay sagar. Waaye bésu tabaski su ma juumut génn naa di yelwaani waat añ ak di yelwaani reer. Waaye yaakaar naa bés boobu bi ma génne jàngal naa beneen leçon ci àdduna, te lii ma sol tey laa soloon keroog. Taxaw ci mbedd yi di naan 5 dërëm ak 20 dërëm, ñii di ma door épaule, ñii di ma saaga, ñi dàq ma seeni kër génn ci biti, ñii sax tanaan ma xanaa yow yalwaankat bu dëgër bopp nga. 12 heures ba 16 heures war naa jàmm gën Malika, Kër Massar, Pikine ba Rue 10 la tourné jee dugg ci Dakar comme ça. 62 kër ak ñaar, ñaari kër ñoo ma ci sarax. Comme lii laa soloon xamuñu ma, tey ma solaat lii ngeen fayaat leen bor bi man. Ñoom liñ ma lebaloon man du ma leen ko fay. Donc moo tax journée la woon boo xam ne daal ni ma ko Yàlla yëglooy laa ko tracé. Yàlla nag moo xam Damay bañ nag sekke na njaw yi ñu ne xam naa ne boo demee àndandoo yi ñoo ko dicté, parce que ñoom lu ma def ñu ne àndandoo yi te dañuy tooñ sama mbokk yi rek. Waaye daal bari na nit kuy taxaw ci mbedd daj la ne la may ma juróom dama manqué paas wala dooma baal yóbbaale ma, nga dàq wala nga toroxal. Bés dina ñëw nga toroxal ku baax wala nga dàq ku baax, ndax Yàlla rek moo xam ki gën. Bari na ñuy sol jasneer toog seeni salon clim di leen upp, nit ñi ngay daj coono ca marché ba, allahumma moo ëpp barke allahumma ki ci clim bi toog, ndax au moins moom ñaqam lay dundee. Waaye ki toog ñu di ko indil nag moom foo koy dugal? Moo tax tey journée Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la woon, rëppee rek suñu bëti oom ñaan Yàlla suñu borom mu wàcc ci réewu Sénégal ndox, baykat yi gis seen bopp, commerçant yi gis seen bopp, ñu tukki gis seen bopp, omle koom-koom ndox, bekkoor dàqu ci leeru yonent bi. Ma jàpp ne gor su ne am nga droit ñaan, te ñaan moom wa iza sa'ala ibadi anni xaribun fa inni ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu. Waaw, ku nekk li la Yàlla doon nga def, comme ngàndaay la ci jullit, du yem ci sàjj bi rek. Am na yeneen facette sax yu ñëwaat, am na yeneen yu ñëwaat, waaye comme man du ma xam lépp wax lépp, sutura Yàlla rek. Sànni ma baag yi ma jaajëfal yaay Fatima. Tey nag na ma lebal bés bi rek, maa ko leb ci moom.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan. Yow mi nga xam ni yaa ngi janook Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy, ma fàttali la ni moom faj mooy mission, teggi tawat mbaa njàqare. Macha allahu, li ko ci Yàlla defal ci résultat kenn dootu ko natable ci réew mi ak ci biti réew. Yow mi ko soxla, wooteel ci numéro téléphone yooyu ngay seen, ndaw yi ngay jot ñoo lay taxawu ba nga mën a jëflanteeg Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Waaye ma fàttali leen ni jamono ji dafa nekk ci promotion bu nga xam ni wax na ni dana dem ba ci màggal gi. Loolu nag du guléet, ndax Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy at mi li mu ciy def ci promotion bari na lool. Daanaka événement bu ci nekk lu ni mel dina ci faral di gunge askan wi. Sëriñ bi, yan leeral ngay indi ci promotion bi?
Waa xam nga événement bu ñëw rek ak promotion bi continue, dañ ko yàgg di ko def di ko defar rek. Donc jàpp naa ne kon waxtu wu jotee dañ koy defatee, parce que promotion dootul gan ci fii, mais baat bi baatu nasaraan la, waaye bu dee wolof bi mooy weesuwut wàññi njëg yi nga doon defee garab def li dëppoog li population bi yëg. Mooy bépp médicament boo doon traité 100 francs indi ko juróom-ñett, boo doon traité 50 dërëm indi ko 11, boo doon traité 100 indi ko 84 dërëm. Pour man lii rek mooy baatu promotion, pour ñu sori woon jege, parce que am na ñoo xam ne jàpp nañ ci àdduna ñoom dootuñu mus a jëflante kenn bëggul ci wàllu faj, ndax tarif bi muy laaj ñoom yoruñu ko. Waaw, mais man liggéeyuma cuuraay liban 100 francs yi de, te tooguma fii tamit jënd marché jënd garab indi de. Ñi ma miin dëgg dana la wax na ne boo doon dox, boo doon dem ba 3 heures 4 heures du matin dañuy gis ne maa ngi nekk en ligne di liggéey sama liggéey, kon te duma di nelaw. Donc nag bu ma wàññee yenn njëg yi, Yàlla ak bés mooy tax bu jàllee dama nekkaat ci la ma nekkoon. Ñu sànni ma baag yi ma jaajëfal yaay Fatima.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen ñiy suivre Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. La ñu war a wax jeexul, waaye waxtu wa jeex na. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha wa ma salika lay bi xasi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maam Cheikh ca Misra